Ben, maa lay nuyu.
Maa ngi lay fay, ça va, maa ngi sant Yàlla bu baax.
Tout se passe bien?
Bien, bien, bien. Du nuyu Sénégal bi yëpp.
Mara Sama noon nga nag. Bàyyi di noonoo ak man. Di ma def ay yëf. Mu xuloog man rek à l'antenne la koy fay.
Du ma Musa xuloog yow bu neexee Yàlla. May nuyu ñëpp, nuyu ñi ma bokkal plateau bi, yaa Seyda, Prosper, Sophie.
Nañ la.
Et puis di nuyu Sénégal bi yëpp. Li may njëkk a def mooy damay souhaiter happy birthday. Kooku sama doom la. Ñu koy wax Mohamed Kassé. Kooku moom mooy xaritu Binet ak Ousmane Kassé. Di koy ñaanal Yàlla, yal na ko Yàlla may mu gudd fan, ñuy célébrer anniversaire bi ay at yu bëri. Yàlla defal ko diplôme yi muy yóotu yëpp mu jot ko. Muy sama benn boy franchement bu yaru, di doomu monsieur Ousmane Kassé ak Binet Thiam. Ba pare di remercier tamit Cheikh Sarr, parce que xale boobu ma fi annoncé woon, Cheikhouna Thiam, te jóge woon Touba réer. Yàlla def na gis nañ ko Kayaar. Te jour boobu biñ ma ko jottalee, Cheikh Sarr laa ko njëkk a wax. Donc famille bi si turu Xaadim di remercier Sen TV, di remercier Cheikh Sarr et puis di remercier waa Gis-Gis, parce que tamit wax naa ko fii. Donc xale bi feeñ na ba ñu yóbbuwaat ko Touba si kër Papa Mak yaayam. Ba pare di nuyu tamit adjudant chef Alioune Kassé, mi ngi leen di nuyu yéen ñëpp. Nga xam ne dafa yàgg suivre Gis-Gis. Marie Diop Derklé tamit suñu benn jigéen la bu bëgg a Gis-Gis, waaye yaram yi ñoo xaw a sutee te ñu koy souhaiter prompt rétablissement. Di ñaan Yàlla, yal na Yàlla def jàmm Sénégal, def ko si àdduna wërgal këpp.
Jërëjëf, merci beaucoup Ben Benoît. Bonsoir Dieye Massamba.
Bonsoir madame Diallo.
Comment vas-tu?
Maa ngi sant Yàlla, alhamdulilah. Waaw, maa ngi ci jàmm, alhamdulilah.
Super.
Di wax alhamdulilahi rabbil alamin, allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim.
Kontaan nañu.
Waaw, di wax rek, di wax loo ñetti mbir rek. Noonu laa koy jàppoo bu soobee Yàlla 2023 bi yëpp. Yàlla na Yàlla def jàmm ci réewum Sénégal. Yàlla na Yàlla def jàmm ci réewu Sénégal. Yàlla na Yàlla def jàmm ci réewu Sénégal.
Amiin yaa rabbi. Jërëjëf yaa Seyda, bonsoir.
Bonsoir.
Ça va?
Bien.
Super.
Sant borom bi bu baax. Di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di nuyu ñi nga xam ñoom laa bokkal ëtt bi. Su fi jiital la ci di la ñaanal bu baax a baax, di nuyu benn di ko jox yóbbanteem mi rek comme d'habitude, macha Allah.
Maa ngi nuyu ñëpp.
Sofia, maa ngi lay nuyu Guèye. Yàlla defal la jàmm yow tam. Woyofal mission bi.
Amin, amin Fall.
Sàmm xale yaak.
Amin.
Lépp ma fakala.
Amin Fall.
Prosper. Dieye, maa ngi lay nuyu bu baax a baax.
Maa ngi laa fay yaa Seyda.
Di nuyu ñi nga xam ñëpp Sophie ñu ngi ñuy seetaan. Di nuyu ñi nga xam ne aussi ñoo ma may autorisation pour ma ñëw. Xam nga ne am na ci lu ma nekkoon lu rëy, waaye dañoo ñaan.
Bien sûr.
Ba ñu bàyyi ma ma ñëw. Kon ñooñu noonu maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaare, di leen ñaanal bu baax a baax. Jiital ji nag sama yaay Adja Marie Diop bu Sebu Xutaan. Yaa maa ngi leen nuyu bu baax, di nuyu ñëpp.
Kontaan nañu bu baax a baax a baax yaa Seyda. Sophie, bonsoir.
Bonsoir Sow.
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi sant, alhamdulilah.
Super.
Maa ngi leen di nuyu yéen ñi ma bokkal plateau bi. Di la nuyu yow tamit bu baax a baax yaa Seyda Fall, Yàlla nga fi gën a gën a gën a gën a yàgg. Yàlla woyofal yan bi ci yow. Dama lay xool rek xayrukum man taxal mal Qur'an waxal la ma ñëwaat ci man.
Dégg nga lii.
Maanaam yow plateau bi yaa fi gën.
Ah déedéet déedéet.
Ah yaa fi gën, du sama wax.
Déet ay yow tam.
Waxu Yàlla.
Naka?
Ah waxu yonent bi.
Waxu Yàlla. Waxu Yàlla, waxu yonent bi, yonent bi day jottali rek.
Dëgg la de.
Xayrukum man ta'allama al-Qur'an wa 'allamahu. Ki gën ci yéen mooy ki jàng alquran yamu fa de. Partage nag fa la dàqee. Ba pare di ko jàngale.
Waaye yéen dëgg yéen
tam jànguñu alquran.
Ba pare Mais jàngale woo ko moo tax.
jàngale woo leen ko.
Plateau bi tey mënoon nañu.
Waaw, mooy kiy def partage de connaissance. Foofu ba tey Yàlla mi ngi ci partage, mi ngi ci yonent bi, mi ngi ci jàngal ñu nan la ñuy. Waaw, c'est extraordinaire, c'est-à-dire partage fa la fekkee baax. Même xam-xam da lay wax nga partagé ko. Ki gën ci yéen mooy ki jàng ba pare di ko jàngale.
Di ko jot.
Ñu ngi nuyu mbokk téléspectateurs yëpp di leen wax voilà, ravi d'être parmi vous encore. Bonsoir Sophie, dafa guddi, bonsoir.
Dem katu daayira bi de loolu nga wax sànq moo ko.
Wax ba mar te naan ma dafa guddi.
Waaw.
Dem katu daayira bi. Dem katu daayira bi. Li nga mokkal loolu moo ko lu ko de.
Kan si?
Waaye sax yow loo jàng ci daayira bi?
Yàlla xam na lépp, jànguma ko pour yow.
Yàlla xam na la ca xol ya.
Li ci xol la ci xel yi la, li ci xel la ñuy tuddee, li ci xol
loo jàng ci daayira bi?
Man de
Waaw, li ma jàng bëri na, ñu ma bokkal daara xam nañ ko.
Daal xam naa ko, day toog ca
Waaw, tax sama vie privée bi ngeen bëgg koo ñëw andi ko fii.
Keroog ba ma gisee statut ma ne ko xoolal. Bàyyi xale yi.
Toog rek.
Forcé toog bi ci daayira bi lan la?
Toog rek.
Yow Doo tari bu gën a gàtt rek, xas bu gën a gàtt.
Par force. Mani déggoo ma de.
Man kaana yu'minu billahi.
Fii du tari tariukaay.
Ndax nekkuñu conférence.
Nga tan.
Gis-gis lañ na yaa.
Yow daal mën nga, yow mën nga tari.
Essentiel daal.
Yow mën nga de.
Déedéet papa,
Papa daara ja moom.
Baax na.
Benn xadis.
Laal ngeen ma mu nooy. Laal ngeen ma mu nooy ngeen ne ngeen laal fii.
Dama ñëw léegi ci xayrukum.
Laal leen ma, laal ngeen ma mu nooy. Laal ngeen ma mu nooy.
Waaw.
Après ñu dem ci xayrukum. Léegi jox ma. Yow jox ma benn Jox ma benn xadis.
xadis bu garaaw. Yow sama papa mi ci daara yu njëkk ya la jàng.
Ma xam loolu yaa
Daara yu njëkk ya xam-xam bu wér la yor.
Yaa Seyda, laal na ma mu nooy, mu ne xaaral mu bonde ñëw dal ci yow.
Sophie mi Ma ne ko moom day dem daayira lu mu fa jàngee.
15 at.
Kee mokkal nag.
Muy jàng.
15 at nag laa.
Kii da xam nga ne jàng.
15 ans, 15 ans.
Waxuma mu commencé Kajoor ak Bawol.
Na ngeen ci tey de, su ngeen teyul moom.
15 ans.
Dina doy waar ndaxte soo demee ca Rahmaanu alamal xuraan sunu borom mu ngi fa naan fabi ay alaay rabbi kamaate kazibaani.
Yaa Seyda, waxuma loolu de.
Mu ngi fay tëkku jaam ñi. Waaw, rabbi kamaate, waaw, barke borom Tuubaa.
Ngi gaañu.
Amul borom daal fu tëkkoo jaam
Wala alxuraan Ma nga ca sóoratu Rahmaan.
Ma nga ca suuratu Rahmaan. Xadis yeeg yooyu jot nga cee jàng.
Waaw.
Ay xadis yooyu.
Yaa Seyda.
Yaa Seyda.
Xadis laa ko.
Yaa réew.
Xaala lay commencé, xaala. Xaala Fall. Xaala. Aca bismillah xaala.
Sëñ Ibrahima nee na mi ngi lay nuyu.
Ak gone Oh.
Sëñ Ibrahima nee na ndax doo ko may benn kii, benn xadis.
Bu ko de sëñ Ibrahima bu ko de moom moo ko wax.
Xadis daal xaala laa wax.
Wala benn aaya alxuraan. Papa nag, papa nag sagal.
Papa de bàyyi leen ko ci bàyyi leen ko, papa bàyyi leen ko ci Fatiha bi rek.
Da nga maa tudd koo xam ne.
Fatiha bi rek.
C'est le maréchal de Cheikh Abdoul Khadir Djeylani.
Nee na nag lii koy daane, nee na nga may ko benn aaya wala benn xadis, mi ngi lay seetaan.
C'est le maréchal de Cheikh Abdoul Khadir Djeylani.
Yaa Seyda tiitalu la yow.
Wallahi.
Wallahi dëgg.
C'est le maréchal de Cheikh Abdoul Khadir Djeylani. Bëgg sëñ Touba Cheikh Ahmadoul Khadim.
Macha Allah.
Bëgg sëñ Modou Bousso Dieng. Bañ na ko ba barabam ba mi ngi ko tuddee Touba Ndiassane.
Wallaay.
La ko tuddee.
Te Seydi Maxtaar.
Wallahi Touba Ndiassane la ko tuddee.
Moustapha Kunta.
Donc koo xam ne dara safu ko lu dul yàlla. Diggante bu mu fekk boo xam ne ñagas-ñagas am na fa mu sol aw dàllam.
Moustapha Kunta baayam de. Macha Allah.
Waaw, Ibnu sëñ Moustapha Kunta.
Wallahi.
Day defar rek. Moom day defar, dafa yor puso.
Yàlla na ko fi yàlla bàyyi.
di ñaw. Wallahi yàlla na ko fi yàlla bàyyi.
Ku bëgg Arrahman nga.
Ah.
Saa yu ma la laalee ci alxuraan rek fa ngay dugg.
Non, xam nga da nga maa doon maa tudd
Ku nekk daal, ku nekk ku nekk la nga kër.
Bi ay ala
doon maa tudd sëñ Ibrahima Kunta.
Waaw, mu kontaan.
Waaw, doon maa tudd sëñ Ibrahima Kunta.
Wallahi Kunta.
Te kooku képp ku fi doomu soxna wala ngay nitu yàlla xam nga ko.
Ma jaxasee papa waxal sa
Wallahi.
Ca xam-xam ba.
Ca xam-xam ba.
Ca yéwén ga.
Dëddu àdduna.
Wallaahi.
Day toog ba si yàgg rek.
Kam yoo xam lay joxe.
Di wéetal borom. Xam nga fan lay wéetalee boromam?
Déedéet, xaw ma ko.
Ci biir armeel yi. Barke borom Touba. Ci biir armeel yi lay dugg.
Ka baax.
Waaw, loolu ci sëñ Modou Habib Mbacke laa ko gisee.
Waaw.
Day dugg ci biir armeel yi. Léeg-léeg nga woo ko à des heures creuses. Ma ne la damaa nekk ci barab yi.
Aka baax.
Ci barab yi guddi lay nekk ci barab yi.
Kunta Sëñ Maxtaar.
Moom yàlla rek. Waaw, di dimbali nag doomu aadama. Waaw, di nuyu ñëpp mbokki Sénégal, di nuyu ñëpp, di nuyu téléspectateurs yi nga xam ne ñi ngi suivre émission gis-gis.
Papa tey liste xaju fi nag ñu ngi jéggalu bu baax. Tey moom liste bi du daw.
Su la neexee.
Liste bi tey du daw. Nag papa dañu soxla minuit muy
D'accord.
Sa soppee de nee na nga taril leen.
Waaw, d'accord.
Ci internet bi nee na nga taril leen.
Waaw, d'accord, waaw.
Arrahman.
Yaa Seyda dana bëgg a jaxase ak sénégalais yi.
Bëgg nga yëngal
Papa yow looy tari, papa yow looy tari. Yow papa bu ne la tari looy tari.
Mais man li ma metti mooy
Papa dama bëgg nga xam ni nga jàngee
Man leen
li nu ma bàyyiwul ma nuyoo.
Nuyoo.
Bul nuyoo de.
Waaw.
Xadis ngay nuyoo tey.
Waaw,
Réew mépp a ngi lay nga daaneel leen.
waaw,
Yonent yàlla bu nee na.
Di nuyu ñëpp, di nuyu sëñ Touba, borom Touba, sëñ Mountakha Bassirou Fatou Madou Mama, di ñaan mu gudd fan.
Jaxase naa ko ba
Noppi leen, noppi leen.
Dama ko jaxase ba muy.
Ànd ko Ci barke sëñ Touba Cheikh Ahmadou Khadim.
Papa Sophie mi ngi lay tooñ de.
La jël naa ko waaye.
Di nuyu bu baax a baax a baax a baax a baax sëñ Babacar Sy Mansour Balhaw, di ko ñaanal gudd fan, wér gi yaram.
Sophie xoolal kër yi.
Ak lu laayeen maa ngi ko koy ñaanal, di ko ñaanal ak lu ñaseen, di ñaanal ba ki nga xam ne tey moo fi toog di maam Cheikh Ibrahima Fall Abori Diall, waa kër Cheikh Issa Dieng borom Njenne ak Lagan, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen gërëm, di leen sant, di ñaanal ñëpp, fàttewuma kenn ba sëriñub Daawuda ba, di ñaan Daaru Rahman yàlla na fa jàmm wàcc ci barke borom Tuubaa, di ñaanal Abdou Kandji bu baax, di ñaan Baye Zal Kanji yàlla na ko sunu borom xare àjjana, di ñaanal soxna Ami Saaxo, mu tuddee ko soxna Ami Mbàkke moom sëñ Abdou borom dër bi,
Sophie
Léegi taxawal foofu.
Ba fàttewuma kenn.
Taxawal foofu, ma jox la nga def avis de décès, parce que liir naa ko, sama yaram dafa daw, ma ne naa la bàyyi nga def ko.
Damaa naroon bàyyi ci biir de.
Léegi.
Kii ni ngi koy wax El Hadji Mamadou.
Mais nuyoo bi ngay wàññi.
D'accord, waaw.
Comme ça ñu jàll ci avis de décès bi.
Waaw, d'accord, El Hadji.
Mu ngi tudd Cheikh Mouhamadou Tidiane Diallo.
Waaw, nekkoon Waaw, nekkoon agent BICIS.
agent BICIS la woon. Waaw, mu nekk père de notre collègue monteur infographe au quotidien Tribune, Mamadou Lamine Diallo.
Mamadou Lamine Diallo mi nga xam ne moo nekk fii, nekk monteur infographe. Nekk Tribune. Moom la way juróom génn àdduna, tey jii la génn àdduna. Mi ngi ko génne nag ci cité Cap-Verdienne. Foofu la këram nekk.
En face grande mosquée.
Jàkkaarloo ak grande mosquée.
Ndeysaan, fa la famille Badiane dëkk.
Ba fa la fanaan tey. Incha Allahu taala, levée du corps bi suba la. À 11h nu fas yéene ko rob ci sëg yi nga xam ne moom moo nekk ci Yoof. Lamine, sa xaritu way jur nga woon. Ñëw naa ca kër ga, du benn, du ñaar, du ñett. Maa ngi koy jaale waa kër ga yépp, di ko jaale Jaara, di ko jaale ñëpp, sa mag yeeg ñëpp ak sa rakk yi, maa ngi leen koy jaale. Tase nam tamit biir principal daaw ay yooni yooni yoon nga di ko yóbbu. Yow làq nga ngërëmul góor gi. Loolu moom bul am dara lu la ci jaaxal, làq nga ngërëmul góor gi. Nee na nag képp koo gis ci àdduna way juróom génn àdduna, nu mu mën a def dina réccu, faaw dina réccu. Soo demee ba ca kanam, loo liggéeyoon ci moom ci lu baax ci këru àdduna, di nga réccu ne su ma yëgoon dolli, ndax pay ga day ñëw. Nee nañu képp koo xam ne def na ab safaan ci way juram, nee nañu faw dina réccu. Su demee ba ca kanam dina réccu ne lii de la ma defoon sama ndey ja wala la ma defoon sama baay ba moom la. Loo ko defal Yàlla fay la ko, loo ko def Yàlla fay la ko. Looloo tax ñaar ñi faw réccu day am moom, way jur su la wanee ginnaaw.
Jeex na, papa.
Léegi kenn ki mi ngi tudd Ibnu Arab Li. Ibnu Arab Li.
Il fait partie des anciens élèves de Pikine 2.
Des anciens élèves de l'école Pikine 2. Foofu la nekkoon. Ñu nekk fa ñun, ñoom Pape Ibaka, sunu ay grand frère nekk fa, ñoom Pape Ngom bu Sédima, le grand technicien de la Sénélec Sayer Sarr ma nga fa woon. Ki nga xam ne mooy Alioune Badara Ndiaye, école militaire santé, ma nga fa woon. Anta Tall bu Baye Malick Tall ma nga fa woon. Ma Xujali ma nga fa woon. Mamadou Assane Diop ma nga fa woon. Bamba Diop ma nga fa, Massata Sène, Abdou Ka, Mamar Diop, ñëpp ñu nga woon école 2. Fàttewuma grand Mamadou Dieye. Mamadou Dieye fàttewuma ko tamit, mu nga dëkkoon Gazelle, wala dëkk ba nëgëni. Waaye tamit fàttewuma Pape Alioune Dieye depuis Paris. Ñoom ñëpp. Ibrahima Ndiaye bu maire Hélène Touma ma nga depuis Paris. Grand Cheikh Fall bu Sempa. Grand Cheikh Fall bu Sempa, mon père Cheikh Fall bu Sempa. Ñu ngi leen nuyu, di leen gërëm, di leen sant. Ma Yacine Mar, Tassirou Diallo, Mamadou Padane, ñoom ñëpp. Waaye nag jigéenu Yacine Seck la woon. Moom càmmiñul Yacine Seck la woon, Ibnu Arab li. Génneel ma Ibnu Arab ma xool. Waaw, Ibnu Arab a ngi nii de, Ibnu Arab lii. Waaw, fii la dëkkoon Ouest Foire, waaye léppam Pikine la. Léppam Pikine la. Ibnu Arab lii moo nekk nii, ma koy jaale ñëpp. Jigéen ñi ñoom Caala Mbeng, Caana Mbeng, Aji Magat Kamara, yaa Fatma ba Awa lii, fàttewuma kenn, Faatu lii ba fàttewuma kenn, Abi Ndooy, waaw, Sali Ndooy ba Sali Ndaw, yéen ñëpp, ñoom Polel, ñoom Munte Gujaabi, fàttewuma kenn, ñoom Xadi Ba, amul ku ma fàtte, a Salimata Diop, yéen ñëpp maa ngi leen di fàttaliku, di leen gërëm, di leen sant bu baax, di ñaan Yàlla na suuf oyof ci kawam ci barke Sëñ Tuubaa Cheikh Ahmadou Khadim.
Papa, tey Pa Seck ngeen rôle nag.
Ah?
Pa Seck ngeen rôle.
Ah, Thione Ballago Seck mi ngi génn àdduna à l'âge de 66 ans. Le 14 février 2001 moom la génn àdduna.
2001.
2001, 14 février 2001 moom la génn De kii dama jum, à 2021 moom la génn àdduna.
2001.
Kon suñu ñëwee bientôt, incha Allah, bientôt le 14 février bi moom lay am 2 ans ci suuf, 2 at ci suuf. Coon nag gisuma ku ma ko gën a xam ci këru àdduna. Laajte leen Pikine wala ngeen laaj Iba Mbaye.
Iba Mbaye bu El Hadji Mbond Mbaye, le grand banquier. Iba Mbaye soo ko laajee mu ne la kii lu wér la la wax. Soo laajee Laay Naar mu ne la lu wér la wax. Ñun la woon Thione Seck ci ngune ñu nekk ca Pikine di jóge ca kër ga di dem kër Baye Yelli Ngom di ànd ak Alaay Yinde Fall. Baye Yelli Ngom mooy papay Daba Ngom. Daba Ngom, elle fait partie des anciens élèves de l'école 2. Kon defe naa ku ma gën a xam Thione, ah, mën naa la cee wax loo xam ne sax la ma denc moom moo ëpp li ma wax ci Thione. Moo njëkk a sol Pablos ci Pikine.
Le 14 nga wax ko.
Waaw, ah, le 14 colonel damay dem doon ma caa woo.
Waaw, buñ la si woo loo si wax kon?
Ah, dinaa ko yëgle, yëgle bi kay sañ naa ko nag.
Bàyyi ba le 14 nga wax, il est minuit.
Ah, Thione fii la nekk de. Nga ne il est minuit ma bàyyi Thione.
Non, waxuma, dama ne pour ñu commencer émission bi. Il est
Waaw, mooy loolu rek, mooy bàyyi
bi sax le C'est le 14 mars sax.
Le 14 kañ?
Waaw, c'est le 14 mars, waaw.
Inch'Allah.
Waaw, kon léegi ma bàyyi, waaye la ma xam ca Thione gisuma ku ko ca xam de. Barke borom Tuba Mbàkke. Waaw, loolu moom amul ku ciy taxaw, ku ci ñeme rek ñëwal nu waxtaan ca Thione. Waaw, ba muy ànd ak Alaay Yinde Fall.
Mbaa du sargal bi Sargal bi.
di ànd ak Laay Mbub.
Sargal bi ñuy waaj.
Kañ la?
Ah kon du moom.
Thione dégg naa de samedi nan koy sargal.
Kon nga laaj ne.
Waaw, ba samedi nan koy sargal de.
Samedi le 4.
Waaw, ah.
Samedi c'est le 4.
Waaw, samedi le 4.
Sargal.
Dama ne samedi le 4, le 14 moom lay am 2 at ci suuf. Waaw, là le 14 février.
Mars.
Mars, le 14 mars. Waaw, moom lay am 2 at ci suuf.
Jërëjëf papa, ay ci kontaan nañu bu baax a baax. Ñu daal di door suñu émission tey. Ñi ngi waxtaanee lu am solo, mais laataa loolu damay lire benn commentaire boo xam ne peut-être moom mooy ubbi li nga xam ne moom la ñuy waxtaanee. Nee na moom, nee na mes deux épouses ne s'aiment pas du tout.
Jox ma feuille bi.
Elles ne vivent pas ensemble, je souffre beaucoup de ça. Donc loolu la ñuy waxtaanee. On parle de la polygamie ce soir.
Waaw, mais il faut répéter.
Polygamie nag mooy.
Waaw, il faut répéter ce que vous venez de dire.
Ma ni moom dafa commenté ne mes deux épouses, xam naa dafa bàyyi xel ba ñuy lancer li nga xam ne mooy thème bii di ñëw bu ñuy démarrer tey. Mu ne mes deux épouses ne s'aiment pas du tout. Et elles ne vivent pas ensemble. Je souffre beaucoup de ça. On va taire le nom, mais moom wax na loolu.
Mu ne la polygamie, un droit à problème.
C'est vrai.
Waaw, c'est un droit, c'est un droit. C'est un droit. Bu polygamie ku ne sañ na ko su fekkente ne doon roy sang bu tedd bi alayhi salaatu wassalam. Góor gu ne sañ nga ko, jigéen nit sañ ngaa wujje. Jigéen nit sañ nga ko, sañ ngaa wujje su la neexee nga wujje. Soo ko attanul nag, munoo ko, doyu la, soo ko fa xaaru tit, su la neexee nga sàqi. Waaye góor sañ na ko, jigéen xam sañ na ko, droit la. Mais à problème bu bari lënt lënt. Suñu demee ba ci biir thème bi, ñi nga xam ne musunoo wujje te ñaanu nu yàlla wujje, seeni wax dina feeñ ci biir ci plateau bi. Ngeen déglu attentivement te seetlu ñi nga xam ne musunoo wujje te fas yéene wunoo wujje, ñooñu ci biir suñu demee ba ci biir ba ku wax feeñ.
Ak ñi ñam mu metti ñu daw.
Ñi nga xam ne ragaluñu.
Waaw.
Amuñu tiitukaay. Lu ñëw baax na. Ñoom mën nañu seen boor ñoom.
Soo di dugg mu metti
ñoom ragaluñu jënn jigéen. Ku leen fekk ci baax na. Ku ñëw mën nañ koo supporter. Ñoom wóolu nañu seen bopp, gëm seen bopp, gëm goo xam ne leer na leen ne ku leen fekk si soo deful attention di nga daw. Ndax nangu gunu nangu, mën ceeb gunu mën ceeb, dégg ndigal gunu dégg ndigal, obéissance gunu mën a obéir, soumission totale, jëlale tan xamlu, jëlale tan xamlu. Nga wax ko loo xam ne moo ko moom, mu jëlale ko. Nga wax lu ñaaw, mu dégg ko daal di tànqamlu, maanaam daal doon xajub kër gi. Loolu góor goo ko tàmmal ba mu tàmm ko ba tàmm ko ba tàmm ko ba tàmm ko, amul jënn jigéen ju muy mën a nekkal. Jigéen ju nanguwut li nga nangu, jant bu ñëwee du fa toog, day ñëw rek pour yër si, su seetsee su neexul après mu dem yoonam.
Waaye am na yoo xam ne léeg-léeg nga dégg su doon mën na, am na yoo xam ne kenn du ma ko teg. C'est parce que li kii nangu, kii nga xam ne moom mooy xajub kër gi, te nga xam ne ëllëg moom mooy doon xejjub kër gi. Tey mooy xajub kër gi, waaye ëllëg mooy doon xejjub kër gi. Te su góorgóorloo tuuti, sunu borom may ko loo xam ne bala noo àtte wala bala noo def ne xaar leen ba diw ñëw. Waaw, loolu ak nangu dina ko indi ci kër. Ñu ci baree bari ñoo xam ne tey ñu ngi leen di déglu, di leen summil ay dàll, di leen xaaraan. Soo nee xaaraan nag, ñu bari ñoo xam ne xamuñu dinañ yaakaar ne su añ jotee nga ñëw daal di tibb. Képp ku ñuy summi ay dàll sa buntu néeg di la xaar rek, ñu ngi lay xaaraan. Loolu mooy xaaraan. Waxuma nu teg bool bi de nga ñëw. Képp ku ñuy xaar, déggoo, xaaraan vient du mot xaar. Xaaraan vient du mot xaar. Ñu ne xaaraankat yi, maanaam ñi toog di xaar waa ji mu génn. Waxuma ñiy xaar añ de. Mu yaatu lool, am ñu ko war a am, am ñu ko war a am. Ñu ne gan góor moom moo war a am ñett ba ñeent jabar, lim bi nga xam ne moom nañu wax. Góor ñépp a ko war a am, waaye gan góor moom moo ko ca war a am ca góor ña. Gan góor moo ko warta am. Jan jigéen moo ko mën a dékku, jan jigéen moo ko warta dékku. Moo tax nu def point d'interrogation. Loolu nag ci biir wax ji, sunu demee ba ca biir, ndaxte soo ko mënul doon ab yengkat, wate taxas benn boor, di sàcc, di doxe dépasse, kii nga jël ko wangent ko, ëlbati ko, di watek taxas benn boor, di ëlbatiku, di sàcc, di dëw ak di jiw, di ëlbatiku, di dem sax bay sàcc ak ay. Ah, man de digaluma la pour nga wut ko. Am na nag góor ñoo xam ne fi mu toll nii seenu aawooy daw dépasse, seenu ñaareel mooy daw dépasse, seenu ñetteel mooy daw dépasse. Ñoom daal doon leen a dajale, ñu ngi ci biir kër gi, gune yi judd nanu, ñoom ngiroo nanu, mënatunoo daw, mënatunoo dem fenn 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 fenn. Léegi nag lépp loo xam ne am na wala jot na wala ñoom am nañ ko, ñoo ko defal seen bopp.
Jërëjëf.
Yow daal, yow ku góor ki yaa ngi toog rek ne nong rek.
Jërëjëf. Boo leen ñu mënee afficher le thème bi, s'il vous plaît, ci régie bi. Ñu ngi waxtaanee lu am solo. Dëgg la, polygamie droit la, mais problème yi bëri nañ trop ci société bi. On va commencer par la gauche, soit madame si Prosper wala ki nga xam ne moom mooy Ya Seyda, parce que quand on parle de polygamie, tout le monde sait que kii sans wet moom waxi polygamie da cee musta wax, wax dëgg yàlla. Donc dama koy daf cee musta wax dara, dama koy tëb ba ca kanam, parce que xam nga bëggul daal.
Ah.
Ku bëggul daal bëggul. Damay ànd ak ñi bëgg ñu wax ci polygamie ba pare. C'est un droit, mais un droit à problème fii ci biir Sénégal. Prosper Dieng.
Man mi lay wax.
Yow laay waxal kay, demal yow. Yow laay mujjee jox.
Ba ki xamul bànneexub jigéen.
Ah.
Barke borom Tuubaa.
Yooyu bu ko ci wax nag.
Billaahi wallaahi, man maa ko wax.
Bu traversé.
Dara jël borom Tuubaa Mbàkke traversé wu ma ko, xamul bànneexub jigéen.
Si, da nga koy traversé.
Dama ne xam man maa ko wax, man maa ne bon waa xamul bànneexub jigéen.
Mais da nga koy traversé.
Loolu.
Waaw, yoroo ñaari soxna, yoroo ñetti soxna, xamoo bànneex, dundoo bànneex. Ci benn nga yem.
Ku am ñeent ak
De dama ne lii ma la wax, man maa la ko wax.
C'est grave.
Waaw, yow amoo droit daal di atte borom ñeenti jabar.
Kenn du ko ay ay la.
Amoo droit digal borom ñaari jabar.
Ndax lan?
Amoo droit conseil. Waaye yow tamit, borom benn jabar dina conseiller borom ñaari jabar?
Déedéet.
Ah, li mu saf ki ko ma te ko xam mu yor benn soxna, borom ñaari soxna am problème fee, mu ñëw naan ko nii ngay doxalee, ñeme na ko.
Waaw, mën na am xel bu rafetam.
Ban xel bu rafet ci naka?
Dundu ko.
Da koo xam, munu ko, munu ko. Waaye yow tamit.
Am na question bu nekk sama xel.
Dama ne bul ma fontoo.
Am na question bu nekk sama xel.
Ban question?
Ma laaj la ko.
Dama ne question boo mën a am.
Ko moo nekk sama xel, wante jox naa la.
Dama ne borom benn soxna mënta atte borom ñaari jabar.
Moo nekk sama Laaj ko ko, laaj ko ko.
Ma laaj la ko, ma laaj la ko.
Borom benn soxna mënta atte.
Papa, ma laaj la wala mënu baaj la laaj?
Waaw.
Yow mën ngaa àtte wala mënoo àtte?
Dama ne.
Dama ne sañoo toog Da ngay toog.
Du man lay waxal kay.
Waaw, man.
Papa, yow.
Waaw, mën naa ko kay.
Waaw, bul yuuxu, tiital
Waaw, mën naa ko.
Yow yaa
Ah, man ngay waxal. Waaw, man koy waxal.
Ñaata jabar?
Xam li ma sama fu.
Tu m'as fait peur.
Sama fu sama yoon nekku ci. Waaw, man dajale naa ñett ci kër.
Mais moi, j'ai pas dit ça, j'ai dit est-ce que yow mën nga ko lijjanti?
Dama ne Eh, Bul ma poser ci question Waaw, damaa bëgg nga poser ma loolu.
Pourquoi tu t'énerves? Mais pourquoi tu t'énerves?
Man dajale naa ñett ci genn kër.
Tu me réponds par oui ou non.
Billahi wallahi.
Mais tu me réponds par oui ou non.
Ñett dajale naa leen ci genn kër.
Non, mais nga tontu ma par oui ou non.
Man maa toog ba léegi maanaam bëggatuma aw ay. Waaw, bëggatuma aw ay. Waaw.
Tëj nga débat bi nag.
Waaw.
Tëj nga débat bi.
Déedéet, man kay tëjuma li ma wax maa ko bëggatuma aw ay.
Mais c'est pas
Waaw, damaa bëggatul aw ay. Waaw, damaa bëgg maanaam damaa bëggatul aw ay.
D'accord Père Mbaye Ngoné, calme-toi, ñu xam nañu sa tu vas t'emporter pour rien.
Dama ne li may wax man maa ko
Calme-toi, ñu andi la ndox.
Am yow dafa Man maruma.
Wala lait frais. Du lait frais.
Lii ma la wax man maa ko wax.
Kon yow ñaari numéro nga yor xanaa.
Nga ne lan? Ah waaw, lan moo tax benn bi ma di ko wax?
D'accord père, léegi xam nga nan la ñuy def.
Ba am lancel ma ko.
Du ma la lancel dara nag keroog koo sa xalaat fu la ñu naa am lancel ma ko. Balaa ngay dugg ci yëf day fekk nga maîtriser ko.
Franchement.
Non, yaa Seyda xamu ci dara.
Yow li ngay wax yëpp yow.
Non, parce que après tu te concentres pas.
Yow li ngay wax fii yëpp kon yow benn nga yor.
Léegi on parle de polygamie, un droit un problème. Maa ngi ñëw.
Waaye kii dama ne.
Yooyu baal ko rek, baal ko
ne lu may baal ku muy baal?
On parle de polygamie, un droit un problème. Ñu dem nga Ñu dem nga Ñu dem nga introduire Dieye Massamba ñëwal.
Ku muy baal? Ku muy baal? Man maa bëgg aw ay.
Wax dëgg yàlla.
Waaw, man kenn du ma indil problème.
Yor lu daw.
Waaw.
Ñëwal yow.
Waaw, ba ku ci yër du kay daw. Waaw, man.
Effectivement, la polygamie est un droit. Effectivement, pour tout musulman.
Andi téléphone bi.
Papa iPhone.
Waaw, moom lu muy wax? Lan lay wax?
Yeggalil
Papa iPhone ngay laal.
Yeggalil Dieye.
Pour tout musulman.
Waaw.
Bu ko mën.
Bu ko mën. Wallaay jéey.
Wala.
Non, bi kiwul.
Toute musulmane bu ko nangu.
Waaw.
Donc.